Dal leen ak jàmm. Nataalu po Amadou Ba moo nekk ci xët u njëkku L'Observateur. Journal Futurs Médias bi ne lu aju ci candidature bu président Macky Sall ci élection présidentielle yu atum 2024, Amadou Ba da caa teey. Yéenekaay bi ne stratégie de communication bu doy waar la ca def. Naam ne ñaari yoon ya mu aw ca pencum ndawi réew mi di Assemblée nationale yépp, député rawatina ñi fari ci kujje gi laaj nan ko ko ci boor bu nekk, terewul waxe makk la ca wax, tontu leen ca tontu boo xam ne itam bëri nay xel ñaar, ku nekk ak ni nga ko jàngate. Moom Amadou Ba mu boole ci ne président Macky Sall xaritam la te moom lay jàppale. L'Observateur ne bu weesoo xel ñaar googee nga xam ne si moom Amadou Ba tabbal na ko ci ñu bari ci askan wi, moo ngay tegi pexe itam ba Parcelles Assainies tabbiwaat ci seeni loxo. Thierno Alassane Sall mel ni ku naan ko ak lu man di am, njiitu réew mi di président Macky Sall moom bum ca boole waxe ñetteelu mandat. Ci Vox Populi, Thierno Alassane Sall ne Macky Sall di xalaat naan mbër lay doon ci élection présidentielle yu atum 2024 mooy tàbbal réew mi ci njombe. Njombe kay ci Assemblée nationale lay amee. Cheikh Abdou Bara Dolly moo ko wax ci lii quotidien. Député bi ne am na 82 million ci xaalis CFA yoo xam ne jox nañ leen ko ñoom député yu fari ci kujje gi ak ñi fari ci nguur gi, ñoom ñëppit ñu jël ko, te loolee mu ne amul fenn fu ko assemblée bi tënkee. Lii tax mu jàpp ne koppar googee jaaduwul. Li jaarul yoon kay source a kafaar la ko jàppee. Journal bi ne ministère des Finances et du Budget ci jamonoy Abdoulaye Daouda Diallo bari nag lees waxul. Am na itam écart bu rëy ci recette fiscale yu 2019. Tribune yéene kaay ne ñoom moom fisc bi laal na leen, ndax vidé na compte yu Sen TV, tàbbal ci njàqare 600 borom kër. Cour des comptes, rapport bi nu génne woon ba tey, mboolem yéene kaay yi nu xëyandool ñoom ñëpp xëyaat nañ di ci dellu si. Libération ne bu weesoo léexoor njubla nga dëbb li njaa ak sàcc gu metti gi ñu def ci junniy milliards yi nu génne woon duppee ko fond force Covid 19, li mu test yi daan def, liñ daan wax ni moo am ci ay cas grave ya ña ca wér ba ci ñin daan wax ne dañoo faatu te Covid bee leen rey, xel ñaar am na ca. Journal bi ne bu ñu defee xayma ci lan daan li mu weeru Yàlla sàkk ak li nga xam ne moo am dëgg-dëgg, mel na ni Yàlla ak yaali seeni calcul de leen a nax. Bés bi la journée naxee mbaay dëgg kay moo am ca fond force Covid 19 ba tax journal bi xëy defub jàngat ci ñu nu duppee ay DAGE, di directeur de l'administration générale et de l'équipement. Daanaka ñoom lañ gën a tudd ci leexoor gi. Lii tax bés bi le jour defub enquête ci lan moo tax ñu tudd DAGE yi te tudd nu ministre yi ci boppam. Sama boppam la gënal du bañ naa la. Enquête yéene kaay ne foofee la coalition Yewwi Askan Wi ak coalition Wallu Sénégal toll, ndax fi mu toll ku nekk yaa ngay ràcc di jëmale sa kanam. Te keroog ca vote motion de censure ba ca la mbir yi tàmbalee leer. Li leer te wóor moo di def na tey 60 at bi président Léopold Sédar Senghor tàqali ko ko Mamadou Dia. Sud Quotidien, 17 ci weeru décembre atum 1962 la amoon. Ñaari xarit yi politique moo leen tàqale woon, jaaroon ci motion de censure. Mamadou Dia dem ci kaso laataa ko Senghor di amnistier. Nekkit histoire boo xam ne taarixu politique dootu ko fàtte, taarix itam dootul fàtte Cumbe Samb. Direct News ne Cumbe Samb moo jigéen ji nu njëkk a tëj kaso ndax politique ci histoire Sénégal. Ña nekk kaso ba tey kay ñoo di Cheikh Omar Diagne ak Abdou Karim Gueye Xurum Xaq. Les Échos ne fa la nar a des ba jëmi jamono, ndax yéenekaay bi nee na bàyyim néggandiku bi leen seeni avocat doon ñaanal, attekat ba lànkal na leen ko. Ñii ëmbal ba noppi di ko lànk seeni mbir, le journal Le Soleil xëy di wax. Yéenekaay bi boole ci jox kàddu gi ay jigéen yoo xam ne jot nañ koo dund. Coupe du monde bi ñu doon dund tem doon xewee ca Qatar lu jege weer a ngi nii, suba la nar a jeex. Stade yéenekaay ne suba ci dimanche ji la final bi di am, nar a dox ci diggante France ak Argentine. Record yéenekaay ne muy Messi di Mbappé, ku nekk ñetteelu étoile nga bëgg. Maroc itam ci final bu ndaw bi, buñ ca amee ndam ci kaw Croatie, dinañ gën a dégg daali.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.